Dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets. Di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi, bës ci cloche de notification bi. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot. Yal na Yàlla def jàmm, wasalaam.
Beneen bi ci topp itam mooy seet gu wér te diggu doomu. Ku bëgg a xam ci yan situation nga nekk, wala nga bëgg a xam mbir mi ci jàmm lay tàmbalee ak fan lay mujj. Bu dee ab sëy mën na koo seet, bu dee ab palaas mën nga ko cee seet, bu dee ab oto mën nga ko cee seet, bu dee kër mën nga ko cee seet, wala liggéey, wala feebar, wala yu ni mel ba mu jeex. Lu mën di doon ci àddina rek mën nga koo seet ci seet gi may bëgg a wax. Lu mën di doon ci àddina mën nga koo seet ci seet gi may bëgg a wax. Di nga xam mbir mi nu muy tàmbalee dina baax, ndax mbir ma dana jub, waaye ndax mujj ga dana baax wala déet. Loolu seet gu yomb la. Da ngay wut ñeenti xottu gerte. Xottu gerte ngay wut, ñeenti xottu gerte. Boo wutee ñeenti xotti gerte nga téye ko, jàng ca astaxfirullah. Li may bëgg a wax moom, même ku jàngul sax mën na koo def. Jéem leen ko mémoriser, waaye booy bëgg a duggati ci biir nga defal ko sa bopp, di nga xam mbir mi fa muy mujj. Bu baaxee di nga xam, bu bonee di nga xam. Donte oto booy dem di ko jëndi, nga dem ba waxaale oto bi, bañ ne la oto bii lañ lay jaay, bu la neexee mën nga ko cee xool. Bu oto bi baaxee di nga xam, bu dee sa mujj ak oto bi du baax di nga xam, bu fekkee musiba nar na la caa dalit di nga xam, bu fekkee aw yiw la ciy fekk di nga ko yor ba tàggoo moom ci jàmm it da nga ko xam bu soobee Yàlla. Kon da ngay wut ñeenti xottu gerte, nga jàng ci astaxfirullaha sept fois, astaxfirullaha juróom-ñaari yoon, nga teg ca sallallahu ala Muhammadin 16 fois, 16 mooy 16 yoon. Nga jàng Fatiha benn yoon, yéene suñu boroom xamal la ci ay junju, daa di tafli ca xotti gerte ya, fekk yaa ngi leen ŋàbb ci sa loxol ndeyjoor. Boo taflee rekk dal di sànni fi suuf, di ko def ba mu mat ñeenti yoon. Maanaam saa soo ko defee rek sànnil ci suuf ba mu mat ñeenti yoon. Saa boo sànnee nga xool ba xam nu mu def, benn xott yépp xoole wala yépp dëpp wala am yu xoole am yu dëpp, nga note loolu. Maanaam noteel li xoole ak li dëpp ciw kayit, sànniwaat, notewaat li xoole ak li dëpp ciw kayit, sànniwaat, notewaat li xoole ak li dëpp ciw kayit ba ñeenti, quatre fois yépp mat. Yoon bu ci nekk da ngay jàng li nga war a jàng. Maanaam da ngay jàng astaghfirullah sept fois, astaghfirullah bi sept fois, sallallahu ala Muhammadin 16 fois ak fatiha benn yoon ak yéene ji. Yoon wu nekk da nga koy def. Léegi nag résultat baa ngi nii, résultat bi li ngay seet. Bu dee yi xoole moo ëpp mooy baax na, loolu mooy baax baax bi. Bu fekkee yi xoole moo gën a bari, loolu moom baye boo mbir ma nga daal di cay ne bañaax, moom dugge ca nu ne. Waaw, dugge ca nu ne, bool hésité, duggal te xam ne réussite rek nga ciy jëlee ak mucc, doo ci am benn problème. Waaw, yi dëpp bu ëppee, maanaam yi xotti gerte yi nga xam ne ñoo dëpp bu ëppee, day tegtale ne mbir ma gàllankoor ak jafe-jafe rek moo la cay fekk. Maanaam loo ko bëgg-bëgg boo ca duggee doo ca am ndam. Bu ñu tolloo dafa digg doomu, dafay tegtale ne mbir ma du la yokk du la wàññi, maanaam musiba nekku ca, yiw nekku ca, maanaam amaloo la njariñ la am. Boo ko wàccee dafay mel ne yi xoole par exemple 9 lañ, yi dëpp di 7, noonu rek lay demee. Kon loolu it ngeen bàyyi ci xel bu baax, xam na solo. Ma jàngal la beneen seet, Amady. Mbokk mi nee na ma répété ko ngir Yàlla. Kii nee na doucement ñu noté ko s'il vous plaît. Ki ci des mu ne répété ngir Yàlla, daa am lu ma ci rëcc. Moom la sax, yaakaar naa kenn ki la. Waaw, daa ñu ko defal. Pourtant vidéo bi muy seetaan nii ci Facebook bi, bu ko arrière woon rek affaire bi ñëwaat. Est-ce que loolu du gën a gaaw sax? Waaye xanaa ma tontu ko rek, tontaale ki nga xam ne moom ci rajo bi rek la koy déglu. Waaw, léegi nag dama wax ne bu fekkee dangaa bëgg a seet xam ci yan situation nga nekk, wala nga bëgg a xam mbir mi nga jëm, Mbir mi ngay bëgg a tàmbali, fan lay tàmbalee ak fan lay mujj, lépp dala koy wan. Bu dee ab sëy, mën na koo seet, bu dee ab place, bu dee oto wala kër wala liggéey, feebar ak lépp lu mënti doon. Ma ne da ngay wut ñeenti xotti gerte, nga jàng ci astaxfirullah sept fois, mu di juróom-ñaari yoon. Nga teg ca sallallahu ala Muhammadin 16 fois, juróom-ñaari yoon. Nga jàng Faatiha benn yoon. Yéene suñu Boroom xamal la ci ay junju, daa di tifli ci xotti gerte yi, fekk yaa ngi ko téye ci sa loxom ndeyjoor, ndeem amee nga loxom ndeyjoor. Boo tuflee rek, da ngay daal di sànni fi suuf. Boo sànnee fi suuf ñeenti xotti gerte yi, suwaat yépp dëpp wala yépp xoole wala yii dëpp yii xoole, noonu rek lay demee. Nga daal di jël kay noté. Ci misaal, 3 moo xoole, noté ne 3 xoole na, 1 moo dëpp. Nga defaat ko deuxième fois, defaat ko troisième fois, defaat ko quatrième fois. Yoon wu ci nekk rek, noteel yi xoole ak li dëpp ñaata la. Leer na? Benn yépp dëpp wala benn yépp xoole wala yii dëpp yii xoole. Léegi nag, lan mooy résultat bi? Ci misaal, bu dee yi xoole moo ëpp, mbir mi baax na moom, mën nga ca daal di sóobu nu mu la neexee te xam ne danga ci am ndam, danga ci am réussite, maanaam mbir mi dina baax. Bu fekkee yi dëpp moo ëpp, day tegtale ne gàllankoor ak jafe-jafe, maanaam mbir mii ngay bëgg a dugg, boo ko duggee doo ci am ndam, du sotti, doo ci amit la nga bëgg, te it musiba rek moo la cee fekk. Bu fekkee yi dëpp ak yi xoole yépp dañoo tolloo ci quatre fois, maanaam bi nga defee quatre fois yépp nga noté yi dëpp yi, maanaam neuf fois dëpp na, neuf fois xoole na, yi dëpp neuf la, yi xoole neuf la. Bu boobaa nag, na nga xam ne mbir mii du la yokk, du la wàññi, maanaam amalu la njariñ daal, nga dugg ci ak nga bañ cee dugg ñooyam. Ci misaal, bu fekkoon danga koo wàcc, nga wàcc quatre fois, gis ne yi xoole yépp neuf la, yi dëpp sept la, bu boobaa kon na nga xam ne mbir mi baax na. Yaakaar naa leer na. Ma jàll ci beneen kon.